ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 16 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 20 fan ci weeru mars ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan njëggal ak jàmmi àddina ak alaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: texe ñeel na ki nga xam ne dafa moom aw làmmiñam te téye ab tànkam tey jooyi bàkkaaram. Xadis bi at-Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Tuuba liman malaka lisaana wa wasiahu baytu wa baka ala xatiati. Rawahu Tabaraani.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.